Voilà, Takeifa, Bijou, defal nga reportage groupe boo xamante ne actuellement nii nekk nañ torop ci li nga xam ne moom mooy temps bi. Parce que indi nañ loo xam ne quand même, il faut le dire, dafa nekk lu pas lu bees. Mais quand même innové nañu.
Ça change, Kebs.
Ça change.
Même soo xoolee clip bi ñu doon teg en même temps que reportage bi muy Fire. Clip bi boo ko xoolee da nga am impression que fiction la en fait. Doo am impression que sax clip la, da ngay ne film la, mini film boo xam ne dañ teg son ci ginnaaw rek. Parce que dafa changer complètement lieu de tournage bi, forme de tournage bi. Indi nañ fi ay hélico, xam nga affaire yooyu yëpp ñu def ko. Dafay war ne rek que musique sénégalaise, je pense que mun nañ ko yóbbu fu ñu ko bëgg a yóbbale, il faut juste que ñu liggéey.
Il faut juste que ñu liggéey. Nekk na loo xamante ne am na solo trop parce que musique bi actuellement, même boo gisee mélodie yi am ci biir, ni ñuy changer rythme yi, c'est vraiment agréable à l'oreille. Fatou.
Man en fait li ma ko bëggoon laaj, parce que je vois que ils sont cinq, macha Allah, ba pare ñoom ñëpp ñu dem ci musique bi. Est-ce que ñoom seen famille, ils sont issus d'une famille de musiciens, leur père, leur mère, je sais?
Pas du tout, Mado. Ñoom seen famille kenn defu fa woon musique, parce que boo dee seet sax seen papa commissaire la.
Ah bon?
Commissaire de police. Donc ñoom musique li leen ci dugal mooy passion, parce que Jacques moo commencé woon. Avant daf doon football sax, wax nañ ko ci reportage bi. Mais après xam nga Michael Jackson am na benn instant dafa explosé carrément ci monde bi. Donc du coup attiré xale yu bëri ba Jacques commencé di def musique. Formé woon na groupe ak ñeneen sax, mais puisque ñoom dëkkuñu woon biir Dakar, suñu waree jouer dafay xaw a métti ci moom. Parfois musiciens yi dañ koy ne na fay, wala parfois du ñu disponible sax pour dem ci région yi. Donc loolu moo tax frère am yi nekk nañ commencé rejoindre ko. Donc deux personnes ñoo ko rejoindre woon, muy Mama et puis Ibrahima, si je me trompe pas. Et au fur et à mesure passion musique bi di dem di gën a màgg ci biir famille bi, dugg ci famille bi.
Dugg ci famille bi,
Donc du coup ñoom ñëpp ñuy mujjee dem bay def musique. Mais boo dee xool tamit seen yaay moo leen jox amour musique, parce que Jacques dafa mënoon expliquer que seen yaay dafa yàgg a déglu musique yu bëri, jazz, ay musique yoo xam ne c'était différent de musique yi ñuy Voilà, musique yi ñuy déglu fii.
Mélomane la woon quoi.
Donc xam naa loolu moo gën a bokk ci li tax ñoom ñëpp ñu dem am passion wu musique, amour musique, ba di ko def tey seen métier.
Moo leen influencé bu baax.
En tout cas Get Free bi daal neex na, mais li ma bëggoon xam bi mooy c'est ban genre style la ñuy kii.
Takeifa mun nañ wax que world music la, mais style bu varié la, parce que boo dee xool groupe bi, comme ni seen caractères yi différent we, noonu la seen ay vibes ak ay seen ay inspiration différent we.
Touche quoi.
Donc ku nekk dafay andi sa touche, et puis ñoom seen composition dañ koy def en fonction de benn feeling, benn affaire bu ñuy sentir. Donc kenn day ñëw composé ne composé naa li, commencé jouer, léegi ñeneen dañ koy rejoindre, commencé jouer ndoo ak moom. Donc du coup mu nekk musique boo xam ne c'est très mixé, très varié, et puis world music boo xam ne je pense que neex nañu bëri.
En tout cas neex na torop torop.
Neex na actuellement, ça fait l'unanimité, parce que tamit du lu ñu doon tàmm dégg. Changé nañu ci style bi, ci li nga xamante ne moom mooy clip bi aussi, vidéo bi c'est bien fait, Extraordinaire.
Extraordinaire. Extraordinaire.
On leur souhaite en tout cas le meilleur pour la suite, groupe Takeifa nga xam ne rek ñi ngi bëggal gars yi quoi fi ñu toll nii.
Un clin d'œil à eux de la part de Yeewu Leen. Mais yow Kebs, am naa sa yóbbante. Salam Diallo moo fi ñëw. Nee na mi ngi xaar nga invité ko ci sa kaw plateau Yeewu Leen. Comme ça mu defal leen benn playback ci son bu bees bi, comme yóbbante àq la.
Son bu bees bi, Mado, tar gi mu tar sax yow xamoo ko.
Lii daal la ma wax, xam nga yóbbante la, samedi la ma ko wax ci Dakar ne dort pas fii. Mu ne ma waxal ma ko Kebs, yóbbante àq la.
Yóbbante àq la, na ñëw salaam moom buntu yi xam nga ne buntu bu ñu nekk rek bu ñëwee ñu tijjil ko ko. Ndax bu ñëwee ñëpp gën a yeewu.
Kon ma jàllale ko yóbbante bu si tamit nee na. Li ñuy def ci Yeewu Leen neex na ko. Que ñu continuer nii tamit ñuy ñaanal affaire bi gën a dem en avant, parce que émission bi ñu neex ñëpp.
Moom ci loolu laay waxaat, loolu moom c'est bien parce que transition nga ma jox, ndax Boubacar Diallo dañ koy féliciter, di féliciter équipe bu Dakar ne dort pas bi yëpp. Chaque jour ma répété ko, nee naa leen métier bi nekk na loo xamante ne boo amul générosité du ma ne doo ko def de, di nga ko def, mais résultat bi du doon benn. Te quelqu'un de généreux, de très talentueux, kon bu fekkente ne récompensé nañ ko dafa am loo xam ne mérité na ko boo bu baax, parce que yaatu na, ubbil na ñëpp et c'est un excellent animateur, amatul lu muy prouver bu kon dañuy kontaan moom itam di ko ñaanal succès bu bari mook équipe bu ñu muy àndal ñëpp, parce que dañ leen récompensé te kër gi benn la. Kon félicitations à toute l'équipe de Dakar ne dort pas.
Waaw, man dama ci sànni lu tuuti rek, xam naa ne du plateau wu diw bër, wax dëgg fa yàlla, waaye yéen Du plateau diw bër, mais dama leen bëgg a wax ne rek yéen ñi mag comme mel ni yow Kebs wala moom, iñaanu leen.
Du diw bër, wax li am la.
Boo leen ñàkkoon ki ñaan, kon ñun ñi xale yi tey bu ñu ñëwee duñu am fit wala sañ-sañu doxalee ni ñu doxalee wala exprimer wu ci yéen, parce que quand même ay monument ngeen, yàgg nañ leen seetaan depuis ndaw, yàlla def def ba ñu bokk ay plateau. Kon di leen di sant yéen it, di leen di gërëm. Gàcce ngalaama it boroom kër gi tey dina ma rey.
Wala monsieur Kane, Mamadou Ibra Kane, man moo may rey.
Beurre bi lañ lay tere.
Xam nga ko rek jàmm.
Wax lu baax, wax lu baax wàññiwul dara, ndax day defar société. Kon ci lu baax rek ngay dox. Yéen it yàlla na leen Yàlla yónnee jàmm ba ñu àggali jëm fi nga xam ne fa lañ bëgg a jëm, ndax ñu neex a liggéeyal ngeen. Ñu dem ci Mouhamed Ndiaye, revue de la presse bi, daal di dellusiwaat ci seen plateau Yeewu Leen.
Jërë ngeen jëf. Sàccum ndënd yomb na, waaye foo koy teg ba tëgg ko moo lay jaaxal. Firnde laa ngi ni ci xët mu njëkk Enquête yéen a kaay. Sénégal teg na deal, maanaam ak lëkkaloo diggam ak Washington ak Paris. Li ñu naan ci tubaab bien mal acquis, di am am bu lewul, ñu lijjanti ko. Képp ku yor teraanga ngir ñu xam foo ko jëlee, Paris ak Washington noppi nañu ngir jàppale ci Sénégal. Enquête yéen a kaay moo ci xëy ci ñun ak ci loolee ci xëtam mu njëkk. Li xew yéen a kaay ne ñu ñooñee ñuy toppe mbirum enrichissement illicite, di am am bu lewul, ak ña nga xam ne ba ñu leen dénkee dañ caa def ay njuuj njaaj. Kii di Karim Wade mooy cible numéro 1 bi. Li xew a wax loolee Youssou Ndour ci xët mu njëkk Walfadjri Grand Place ne ñu moom bañu ci dara. Karim Wade des na ko déglu ci nii wala ñu déglu ko ca naa. Youssou Ndour ne man maa koy jël def ko sama problème bopp, xotti ci sama tànk tubéy, waaye Karim Wade moom dinañ ko déglu. Moom Youssou Ndour njiital fekkee ma ci boole fan la yëkkatee yooyu le kaddu. Observateur nañu ca banlieue bu Ndakaaru, diwaanu Pikine, fa la demoon ngir di ay xumbel yu aju ci fekkee ma ci boole, mais Youssou Ndour toj na banlieue ba. Observateur dikk ceeg ñun. Leneen lu mu yëkkati nay kàddu moom Youssou Ndour mi ngi ci xët mu njëkk yéene kaay bi di Observateur. Nee na noppi na ngir xamee bi ko Yàlla may ak am-am bi nga xam ne am na ko ci waa biti réew, ñu def loolu lépp sukkandiku ci ngir li ñu naan bien mal acquis, di ñi nga xam ne dañoo am te teraanga ga ñu am xel tey na ca, ñu daal di koy lijjanti. Ca ña koy lijjanti ka kay war a jiitu njiitu réew mi Macky Sall mi ngi ci xët mu njëkku Laas yéene kaay. Mu yëkkati fay kàddu, kàddu yooyee mi ngi ko séq ak yéene kaay bii di Jeune Afrique. Laas xëy ci dikk ak ñun ci lenn. Benn mooy nee na moom sukkandikuwul ci papa ngir am li mu am. Macky Sall nee na sukkandikuwul ci yaay ngir am lu mu am. Nekkul ne dañ ko tungoom ngir mu yegsi fi mu yegsi, Yàlla moo ko def. Njiit réew mi Macky Sall yamu ca, ndax nee na bu fekkente ne dañ lay topp, waxal li nga am, waneel sa patrimoine, nga wax ko, coow topp ci, balaa caag nga noppi bañ ko waxati. Njiitu réew mi Macky Sall yamul foofee, nee na gouvernement bi nga xam ne moom la samp nii ñuy liggéey, xanaa surprise am ci, waaye bu dul loolu kenn du ko changé. Populaire ne ñu njiitu réew mi yamul foofu de. Bi muy dalal ñi nga xam ne ay jege ñaaleem lañu jiite nekk kon ci coalition bi mu moom, Macky Sall xamal na leen lu leer. Nee na leen ku ca nekk dafa am loo war a def, waaye buñ demul nag ba cëgg lu dul cëgg des ci guy, genn kàddu gi moom maa ko amee. Loolu njiitu réew Macky Sall moo ko wax. Ki amee justice ci réew bu Sénégal di Aminata Touré mi ngi ci xët mu njëkku Direct Info. Keroog ba ñuy màggal benn at bi nga xam ne M23 am na ko, Aminata Touré ba mu yëkkatee kàddu lam ca xamle moo di képp koo xamante ne ji ñàkk nga sa bakkan baa nga amee gaañu gaañu wala tolof tolof, man daal nga doon ko victime ci bëccëg boobee, enquête ba danañu ko wéyal ba ñu xam lu ca yoon tëral. Nii la ko soxna si waxee ci xët mu njëkku Direct Info. Yéenekaay yépp tey dañu xëy ngemb samp seen dënd bàkku wutali la woon démb ci stade Demba Diop, diggante B52 Bombardier ak kan Tapha Tine. Observateur xëy ci dikk ak ñun, mi ngi lii la indi: un combat sans grand vainqueur, maanaam combat boo xamante ne ji daal deret bari na fa, mais jël ba amul yëkkati teg fi suuf. La tax journal bi dikk ceeg ñun mi ngi ni ci xëtam mu njëkk. Yéen kaay bi yamu ca de, ndax Selbé Ndom mi nga xam ne mooy seetkat bi, moom gisaanekat bi, la mu waxoon ne deret dana génn, deret génn na. La mu waxoon ne duur mu daano kawo dana ci am, am na ca. Selbé nee na li nga xamante ne ji moom la waxoon sax ngir deret ji la ko wàññi mooy kenn ci lutteur ci mbër yi sàkk na sarax, moo wàññi yëf yi. Diggam ak Tapha Tine nag la ca xew ak loolee lépp, kii di Selbé Ndom wax na ca. Yéenekaay yu bëri wax nañ ci wàllu làmb ji. Walfadjri Sport moom lii la indi, nee na dajjikat bi defati na njombe. Le Quotidien ne ñu B52 daa def crash boo xamante ne ji deret rek la ko jural. Mi ngi ni deret ji gas-gasi ci kanam gi yëpp, bët bi suulu, moom B52 di Bombardier. Leewtoo yéenekaay moom xëy dikk foofee: Tapha Tine à 100%, Tapha Tine à 100%. Mi ngi nii la ko waxee, nii la ko bindee. La tax ñuy wax nag saa bu ngeen ko déggee mooy deret démb bari woon na lool ci stade Demba Diop. Leneen lu nekk ci beneen yéenekaay Andil leen ma xët mu njëkk Walfadjri Grand Place. Miss Jongama, gannaaw fukkeet yoo xamante ne ji kenn déggu ko, Miss Jongama yi dellu si waat nañu, toj réew mi la ñu nar. Ñi ngi nii, lii de moo amoon démb. Journal bi xëy ko binde nii: borom wang yu baax yi ñooy ñan? Jongama yi, ku ci nekk di jaay sa morom wang bu baax. Journal bi di laaj ñooy ñan. Ñu ci bëri dañoo sëy ba tas di wutaat jëkkër. Mi ngi nii, yéenekaay bi xëy dikk ak ñun. Miss Jongama ngoog, jërë ngeen jëf.